Xamante ni dafa dem, am na boo xam ne dafa dem ba dëkk suñu sëy ndey yi ñun. Nee na góoru Bawol bu ndeyam tasee sax du nangu geneen góor takk ko góor Bawol.
Déggal déggal li, déggal li.
Xoolal wax ju ñaaw ji quoi. Am na loo xamante ni papa, même bu amoon du lu ñuy wax. Garmi dëgg mooy bëgg, mooy ki bëgg a yëkkati benn baat, xam ne baat bi bu génnee la muy yàq mooy ëpp li muy defar, mu wannaat ko. Kooku mooy garmi. Mais nag TikTok laay, TikTok day sol ndaanaan quoi. Gis nga TikTok mooy waral nit ku wurut wax ñetti nit di ko diglu. TikTok fexe ba muy wax junni nit di ko diglu. Saa su waxee rek loxo dem gimiñ te du ànd ko tip. Am na benn boo xam ne li gën a ñaaw ci li mu wax mooy jéegi Bawol kenn considéré wu leen. Koo ci gis ma nga sëy ba ràpp. Xoolal wax ju ñaaw jooju nu ko nit mën a yëkkatee di ko wax nit. Dégguñ je t'aime, dégguñ dara, dañoo dox ba ràpp. Koo ci gis ma nga naax, jur nañoo jur ba tas. Koo ci gis ay wenam mi ngi daanu.
Amuñu ay salle de bain, loolu la moom.
Loolu moom ay duul la. Ak ku ko mën a wax da ngay duul. Je pèse bien mes mots. Ak ku mën a wax ni Jean bi ma déggante moom, nee naa ko soxna si, li ngay wax ne à l'époque amoon na, mais léegi changé na. Te lii may wax, je prends témoin tous les ouvriers, que ça soit plâtrier, plombier, maçon, menuisier, comment on appelle, électricien, peinture kat, maa ngi leen di jël témoin. Lii may wax ni bu dul dëgg bu papa, te lii damaa bëgg papa nga dagg ko dugal ko TikTok ba moom mu gis ko. Su dul dëgg nee leen maam Cheikh ci commentaire day fen. Yéen ñi yëngu ci domaine bâtiment, ndax ñi dëkk ci néegi seng sax amul kenn ku leen di woo ne leen damaa bëggoon sama néeg bii ngeen daggal ma ci salle de bain. Xale lu mu ndaw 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 ma ngay korkoral ngir génnal yaay mu salle de bain, woo premier mu installé ko wala nanga. Lii li may wax bu dee du dëgg, yéen ñi nekk ay ouvrier nee leen may fen. Ndax ñi dëkk ci néegi seng te dëkk sax ci tund Bawal gii, Bawal nag boo ko waxee Jurbel, Bambey, Altu ba fépp, du tund ba Touba ba Mbàkke ba kii gii ba Baba Garage gii ba li ko dëggee noonu yëpp ci Bawal la. Mais boo yi nga xamante ne ci ay néegi zeng lañ dëkk, ña ngay góorgóorlu di woo ay plâtrier ñu leen di plâtrier seen néegi jabar yi ba ku fa dugg mën koo xool. Nga jël jëf ju ñaaw ji. Man mi yëngu ci domaine bâtiment, bu bëggee man damaa dugg biir Touba filmé fi lu mat cinq bâtiment yu ma fi liggéey, amul benn bu ci amul salle de bain. Bi ma ci mujjee liggéeyal ki ma ko liggéeyal, xam nga ko, xam naa ko. Man en personne maa lay proposé plan baa ngi nii, lu amul seede baaxul. Wallahi laasim, wallahi laasim, Yàlla du seetaan kuy fen. Plan baa ngi nii, trois chambres la, chambre bu ne dafa am salle de bain. Mu ne ma sama jabar da ciy dëkk ak sama jabar yi mag, te bugguma sama jabar néegam di am salle de bain ak sama yaay, sama jabar mag néegam amul salle de bain. Defal ma ci néeg yëpp salle de bain. Xale yi léegi ñi ngi éveillé, ñi ngi yeewu. Bu njëkkoon pratique boobu suñuy papa ak suñuy nijaay ak suñuy mag ñoo ko doon def bañ naan góoru Bawol.
Te man li ma gëm mooy salle de bain Touba yi nag tamit du ay caaxaan de. Yéen seen kër yi ni muy toll rek.
Dinaa ñëw, dafa ndànk rek. Kaa bi dama ci jël sama temps ko def ci biiri nit. Xam nga loo mën a wax. Yéen gone yi dëkk Touba ak Bawol ak li ko wër, bu ngeen gisee belle vie gi ñu leen di wan ba ngeen xeeb lii ngeen juddoo màggee ci, wallahi koo ñee ñeewul boppam.
Déedéet.
Bu ngeen xamoon li leen Yàlla defal, di ngeen ko téye.
Wolof nee na ki tax nga tal ko talu ko.
Barke Sëñ Bamba, lii de mën na maa yëkkati sama loxo waat ko. Góor yi Touba góorgóorlu nañ ba Bawal, ma wax Bawal rek généralisé, góorgóorlu nañ ba doo dox Ndakaaru romb xale mu taxaw di cagatu nga ne ko foo dëkk, mun la Touba.
Loolu moom dañ ko yéex a gis.
Dégg naa mu ne ca wax ju ñaaw ja, mu ne jéegi Bawal kenn amatu ci ñaw tabaski, kenn amatu ci ñaw korete, kenn awtu ci ñaw màggal. Ñu ne ko lu tax? Mu ne lépp jël nañ ko tayle ko ngir dépasse. Ne bu ñu weddee mu dóor ay preuve ci taabal ji. Ma ne ko waaw, yaay ju baax ju ne day toog nga ak sa doom. Ñun ñi ñëpp jaar nañ ci, kuñ ko ci waxut amut ci live. Sa yaay ne la bis ñëwoon na ma lemmi sama ndobino jaay ko ngir mottalee sa papa dépense. Ma ne ko lemmi sa yërëb xew day jaay ko ngir mottali dépense moo gën écarter say tànk ngir fay sa appartement. Am nañu ko nekkee ci réew mi.
Quelle réponse!
Bu jëree yaatal ñu yaatal. Lemmi sa complétu màggal wala sa ñaw tabaski wala sa ñaw koreti ngir mottali sa jëkkër dépasse moo gën écarter say tànk ngir am loo fay appartement wala am oto boo dawal wala jëndi ay bagage ñëw di jaay. Bu jëree yaatal ñu yaatal. Li ñu xam bari na, ñu ngi ci réew leen kenn use. Am na alal joo xam ne boroom ma ngi ko yor ne ci TikTok bi di ko wane. Bu ngeen xamoon nam ko amee, di ngeen ko wàccu. Kon fier leen ci li ngeen am, jàpp leen góor ñi ngeen am. Góor goo xamante si nii buñ kàbbaroon ne ko doxalar ci kanam julli gi ñu war a biral mu deltu ginnaaw, xam nañ dëkk bi mu am.
Ñun suñuy doomi Bawal, ñun suñuy doomi Bawal, kenn du leen fekk ca prison ba di leen andil añ. Am na dëkk boo xam ne seen yaay sax nga takk boole añ di ko yóbbu 100 mètres ak Rëbës ak Camp Pénal. Li ñu xam bari na. Kon nañ teg bal bi ci suuf rek ñu wax. Billaahi, Bawol Bawol yi, fier leen si seen bopp, bu leen kenn xeebal li ngeen yor. Bépp jigéen bu fi dégg wax jooj nag ba nga ne doo sëy ak góoru Bawal, njorowal jàmm, yoon baa ngi noonu. Waaye li ma leen di wax rek, bari waana lu waaye di xemmem, bu demee ba àgg fa dina xam ne dara nekku fa. Ñun de bu dee ab yeboy la ñuy dundee, mbaxalum keccax la ñuy dundee, dinañ góorgóorlu ba lekk ba suur, naan ndox, tëdd ak suñu ngor. Kuñ ko waxul doo ko xam.
Ndeysaan.
Waaw, dajeeg gonek Touba wala gonek Altu Ndangal ma wala gonek Bambey wala gonek Kaba wala gonek Jurbel muy jaay boppam ngir daa bëgg lu mu yóbbul yaay mu reere, amu fi, amu fi de. Te jéegi Touba ji muy wax nekkuñ ci jàmm. Jéegi Touba di ku gën a noppalu ci Sénégal gisuma ko. Ku fi sonn yaa sonal sa bopp. Boo ko loo ko mën a defal ci ay privilège, defal ko ko, wàññiwul dara. Waaye lii mu wax ne seen jëkkër yi dañuy tabax benn néeg, meublé fa, def fa clim, def fa salle de bain, ko aaye fekk leen fa, ay fen la.
Loolu moom daa xorom moom.
Xale yu góor yi, clim, dañoo xamul ne clim nekkatul luxe, nécessité la. Clim jënd ko moo gën a yomb jënd courant, gën a jafe jënd clim. Clim bi gën a seer àggul 200 000. Kon clim du luxe. Moom xëy na clim moom la fuq bëtam, ab salle de bain moom la fuq bëtam, mais du ñun, déedéet. Man nag lu ma wax war nañ ko mën a jàpp, parce que man ci domaine bâtiment laay liggéey te jomb na maa toog fii di fen. Billahi wallahi tallahi, góoru Bawal yi léegi li ñuy xinte woo mooy kër gu rafet te néeg yépp ay am salle de bain. Bu bëggee ma dugg porte à porte ci chantier yi ma liggéey, chantier bu ci amul néeg bu nekk salle de bain, mu ne maam Cheikh fen nga. Xanaa chambre enfant doo nga moo dul am salle de bain te dina am toilette publique boo xam ne ci la ñuy dem. Kon nañ bàyyi fen yi, nañ bàyyi yàqu der gi. Bëgg ku la suivre, bëgg ay vie bu mu la tax ngay yàq deru aw askan ba di leen di waxal lu nekkul. Fen baaxul. Li gën a bon nag mooy nga fenal aw askanu lëmm. Waa Bawal, boo ne woon waa Jurbel ga ma dëkk, wala nga ne koñ ba ma dëkk, loolu d'accord, wala kër ga ma dëkk, amul problème. Mais waa Bawal, góori Bawal, nga gis nag nit ña ne ca commentaire ya mel ne Touba da leen a defoon dara. Bàyyi nañ turu Bawal, léegi Touba la ñuy cité directement.
Mais man Loolu ma ci naqari nag, da ngay gis ay jigéen yoo xam naan man moom Touba moom bu desee pour sëy moom maa ngi jégalu, du ma sëy, nga xam ne du ma am
Touba baax. Am na jigéen ñoo xamante ne, am na jigéen ñoo xam ne bu desee pour takk góor Touba duñ leen takk, parce que ñun bu ñuy takk ko am kilifa la ñuy takk, parce que ñun dañ ñoo yilif. Suñu kër du ma fa yóbbu ko amul kilifa, jamais. Xale yu jigéen yi nekk ci commentaire yi naan man Touba laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màggee, waaye du ma sëy góor Touba, yéen a
Waaw, ñooñu loolu leen di wax moom.
Complexe la ma leen di wax mooy lu ron lu ne du mbiskit.
Waaw, complexe lu muy def si nit, complexe.
Waaw, Daawur jee di dégg naa keroog Mouhamed laaj ko ko, mu ne ak a bëri fere. Ma ne ko wax nga dëgg de, complexe ak a bëri fere, ndax di nga jéem a mel noo melut, di nga jéem a xeeñ loo deewut. Te ñun nag meluñ noonu. Complexe nag weesuwul fa sa ndey sëyee ba jur la fa, sa baay sëyee fa ak sa yaay ba jur la fa, nga màgg ne bëgguma ñooñu. Ki gën a yées ci aw askanam mooy ki gën a xeeb aw askanam. Man de billaahi, ginaaru Bawol moo ma gënal xarum faneen. Donte nag sama takkom jabar du ma ne fii laay takkee wala fii laay takkee, ko Yàlla baax na, ku man di doon, kenn bonul, dëkk du bon, nitay bon. Waaye dinaa góorgóorlu ba bu ma la jëlee woon ba Washington, su ma la indee suñu kër tamit, dinaa góorgóorlu sama képp lay kattan ba nga xam ne li ma mën ak li ma mënut maa ngi ko def pour nga heureux yow. La ma mënut nag, boo ma tegee li ma mënut ma taxaw. Dinaa góorgóorlu ba bu dee lekk di nga lekk lu baax, bu dee sol di nga sol lu rafet, bu dee dëkk di nga dëkk fu baax, bu dee nangam dinaa la nangam. Jarus gor wax joo xamante si nii bu la ko baalut, wallahi di ngeen ko la yow man xeex. Te yow ma ko koy wax, boo demoon kër ga nga toog di bind commentaire ba, sa baay da koo luyee, moomu ko. Te ka ngay xas fa mu toog ñeenti bornay baayam la wala ñeenti bornay boppam.
Wallaay dëgg la.
Toog ci appartement di xas ko dëkk ci zinc. Yow ki dëkk ci zinc moo la tane, ndax moo ko moom di weer du dee bañ na ko ñëwal géew. Bu weer dee man daal, man doomu aadama jaaxal ma daal. Yow ki ngay xas moo la ëpp avenir.
Barke Sëñ Tuubaa.
Léeg-léeg da ngay gis booy bu dugal ab vidéo sax, maanaam dafay complexe ba néegub zinc ba mu dëkk sax du ko ñemee wane. Wane leen ko, yéen ñi dëkk Touba da dëkk ci ay kër yu ñu xaddee zinc, wane leen ko. Gis ngeen seen zinc yooyu moo gën ñi toog di vidéo di wane clim ba ca àngal ba moomuñ ko de. Billahi dañ leen a suuluwee, moomuñ ko de. Ñi seen baay am kër biir Dakar, am fa titre foncier sax, wane wuñu. Ñi nga xamante ni seen baay yi dañoo luye, bala ñoo fay fu ne ñu wan wan ni aw fa doog a fay luyaas, ñoo leen di napp. Bu leen kenn napp, bu leen complexe. Li ngeen yor seen baay ko moom, seen titre foncier baay la.
Weer du dee bañ na ko góor gi ñëwal loyaas, waaye ñee seen baay bu weer dee bala ñoo fay seen taat yi tàng jër. Kon bu leen leen ñee ci loolu, fukk wi nga am na la gënal junni jàmbur bi moomoon.
Wallaay dëgg la.
Suñu nag samaa ko gën a wóor. Suñu ndabul jàmbur la, bu pare rek day fab. Sa baay nag góorgóor na ba am ñeenti bor na jotee mu am ñeenti bor, moom baayam di wër di luyee, mu lay xas nga koy nangu. Xay saa baay am na juróom-ñetti borno di saa baay Tuubaa gi juróom-ñetti borno la fi am. Avant may am 25 ans góorgóorlu naa ba am ñeenti borno ne moom bu ne woon génnal tey ma dem sama pàkk sama caakaar xaar Yàlla def ne bàyyi jili kër sa kër.
Xoolal bàyyi jili fa mu dëkk, xoolal bàyyi jili complexé wul, fa lay defee vidéo, fa lay defee léppam. Xoolal bàyyi jili rek.
Am nañ fa ñuy mujjee. Buñ amee lii ba pare nag, du ñu permettre benn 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 jigéen bu complexe tuxoo bawal gii dem Ndakaaru complexe ñëw ci réseau yi du ñu yàq ñu koy seetaan, déedéet. Bii nag première attaque musiba mu kenn mënta xam lu ne wax na. Waaw, daal ñun daal ay nit ñu bon lañ, ñun góor yi tubaab yi nit ñu bon lañ, baaxu ñu, santuñ Yàlla, duñ yori jabar, dañ leen di toroxal, dañ leen di biiral di teg naan dañ leen dem ba naan sax dañ leen di aaye planning. Mais ku am sa jabar kay bu la neexee nga aaye ko planning. Mais planning comme médecin yi ko doon defar, tubaab yi ñoo dem ba xool ne lii baaxul.
Non, planning ñëpp xam na ne baaxul.
Baaxul.
Am doom yi gars yi naan sax baaxul. Ay pilule du lendemain ak yooyu yëpp benn baaxul.
Qu'est-ce que tu vois? Yow bu ngaa ngi bëgg a sëy ba pare naan ay, mais bàyyi bul sëy, bàyyil. Te ñi koy wax yépp wallahi kenn amu ci jëkkër. Baamus.
En tout cas daal jigéenu Tuubaa moom wax dëgg Yàlla boo demee di nga fekk ci moom ak yiw, di nga fekk ci moom yaru, di nga fekk ci moom jàng alxuraan, di nga fekk ci moom am taalibe ba pare nangu.
Li ma leen di wax mooy góorgóorlu leen, bu leen kenn xeebal seen jëkkër yi ngeen am ak yi ñuy góorgóorlu bu leen ko jox. Bu leen ko kenn xeebal de, billahi connaissance des causes laa leen di waxal. Leble naa ay dépense ba tey.
Ndeysaan.
Allahu akbar.
Am na ay jamono nga naan ma papa sonn naa.
Billahi. Te ña ba te barki Serigne Fallou Mbacke ñeneen ñëw ci man di ma lekk dépense bu ma taxawoon ne leen ñii la nga ne ma déedéet, te ñooñu ñooy taxaw ak yow di la wan ne yow yaay ngaaka bi, man maay nante bi.
May na nante bi.
Te booy tubaab yi bari na ñu nëpp la salaire de. Booy ay sareeti mbaam di ko dawal ci dëkk suñ tubaab bi donc bari na ñoo xam ne ñoo yor seen ndey, ñoo yor seen baay. Nag ay jàmbaar xale yu boo moom kay li ma lay wax mooy lu ne mën lañ leen la koo waxal ma nangu de, mais boo bëggee gis góor gu ñemee responsabilité ñëwal fii. Am na yeneen dëkk yoo xam ne fa ngay fekk ponkal mu am 45 ans musul dégg alxayri ci jigéen ak ci góor. Touba pour fi jànq bu am 25 ans c'est tout un problème. Loolu nag suñuy bàyyi dañoo góorgóorlu ba réussir ko, loolu lañ ñu bëgg a xañ nag. Te billee TikTok bi dina def boo yu bari ay complexe, boo yu dëkk ci Bawol bii. Da nga ci gis sax ku dem Ndakaaru Njaay gii rek def fa ñaari weer ñëw rek, góor ñam bokkaloon koñ dootu nangoo génn ak ñoom faf yéegal niveau bi. Booy loolu amul njariñ. Ab ga tax mënut a yàgg ci géej ba doon aw jësi.
Mënta nekk de.
Ay Bawol Bawol lañ, saa yaay saa baay sim bi gaayen bàyyi li nga def sim bi gaayen sii.
Mais lan moo tax yow, lan moo tax ba nga demee Dakar def fa 17 ans wala plus ba léegi sa kàllaama bi mun yow changé woo ko, te pourtant mën nga waxee ni waa Dakar di waxee mën nga ko def. Lan moo tax changé woo sa kàllaama?
Boo ma fekkoon si seen biir su may waxee ak ñoom comme ni ñuy waxee, maa leen ko dàq 100 000 yoon, mais amaluma njariñ. Jubbu wañ lay xàmmee, boo ko watee dootoo neex a xàmmee. Man Bawol Bawol laa pur ci baay, di njàmbur njàmbur ci yaay. Kon ñun bu dee noobul kenn gënuñoo nekk noobul. Bu dee ak tukki ngeen ñuy jaay rek, man sama nijaay ba ñuy tukki tukki seer na. Njàmbur njàmbur la ci yaay, di Bawol Bawol ci baay. Bawol laa juddoo, fi laa yaroo, fi laa màggee. Kon dara jaralu ma ma dem Ndakaaru def fa 17 ans ñëw di changé ay kalaama di waxee naneen. Nii ma juddoo nii màggee ko fii, fu ma dem noonu la, fu ma waxee ñun ma xanaa Bawol Bawol nga, muy kàddu gu ma neex man leen waaw.
Am na ñoom sa kàllaama bi da leen a neex, booy wax dara sax dañ ci gis seen bopp ñoom.
Damay làkk olof nu mu ma neexee, maa leen gën a dégg olof fuuf. Bu jaay rek desee nag fu ñu taxawee di njablu ma njablu comme ñoom. Bu fekkee teg bandi rek maa leen daa teg bandi, daa leen ko mën, mais amaluma njariñ parce que gisuma ci njariñ. Ba ma ko daan ko ànd daan def ak ñoom, daan lang car rapide Yaraax Kappa Caaroy jumaa ja, barke Serigne Fallou Mbacké Pikine Icotaf, Booba gone yu ndaw, gone yu bari fii xamuñ lan mooy millier. Rey nit dong laa def, papa, barke Serigne Bamba. Rey nit ak sàcc moom musuma koo boole ci sama, mais lu booy di def di wuy wuy lu fii, maa leen ko njëkk a def 100 000 yoon. Am na roq yu bari bu ma àndoon ñoom ci Ndakaaru, dañuy laajte, maa leen teg ci code, mais amul njariñ, wallahi amul njariñ. Kon ñun Bawol Bawol yi, buñ ñu xeebal li ñu am ba ñàkk fayda di ko xeeb, ci town bi lañ leen di fekk, lijjanti fi liñ fii lijjanti, seey génn romb leen, loolu rek nañ ko sant Yàlla. Loolu ku dof mënu koo def, ku dof mënut a def loolu de. Wala seexu naa ak son bu télécom lu ñu ay Bawol Bawol lañ, jànguñu A ne B, demuñ école, daara ja lañ dem. Ku leen dàq marketing Yàlla sàkk fuñ ko jàngee. Demal Sandaga, demal salle de vente, demal, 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 demal Dakar, foo dem Bawol Bawol yaa ngi fa nekk ay vainqueur. Duñ jël
Demal Kayar, foo dem fekk leen.
Demal foo dem te ay vainqueur la ñuy doon nag. Marché Jawbe bee, boo fa demee, Bawol Bawol yaa fa fees de. Bitig bu mag bu fees boo fa gis, bu ko boo nee benn ñaar, Bawol Bawol ko moom. Kooku dof la, dof dina yore million.
Ah, Dakar sax ay Bawol Bawol ñoo fa, booy xool magasin yu bëri ay Bawol Bawol ñoo ko moom.
Léegi nag ngeen yéen ngeen dof doflu ba nit ñi nar leen a xeebal li ngeen yor, naa leen góoru Bawol baaxut ak góoru Bawol nangam nang. Dem leen dugg ci góor yi yeneen yi boo bëggee am baax na di ngeen du ma wax sax. Dem leen rek, ma ne dem leen. Am na ci dëkk boo xam ne la ñuy añee, barki Serigne Bamba Mbàkke, ñetti ponk li góor mën nañ koo lekk, yëngali kuddu di mën nañ ko moom kaña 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 kaña. Tuubaa nag lu mu naqari naqari, lu diga lekk ba suur, naan ba man kër góor romb, boo fa duggee añ. Waaye am na kër yoo xam ne ci dëkk yi may ba ñu tudd, boo fa demee doo fa añ, doo añ de.
Non, doo lekk.
Booy añ muy jeex.
Boo yàggee ñëw sax ñun la añ bi du pour yow, sama njaboot gii la. Damal seen kër.
Boo fa xaaraanee 2 fan, 3 fan, ñu commencé la siis. Tuubaa nag looy gën a ñëw ñuy gën a kontaan. Bu jotee te ñëwoo sax ñu naa diw di ñëwut, seeti leen ko bokk.
Woo ñu woo la téléphone foo ne.
Waaw, bu ñu way foo nekk si, ah, tey kat añ si woo foo ne.
Ndeysaan.
Ceebi frigo amul Tuubaa. Maa ngi waxi bal daa mel ne de tatayu ma. Man wax la neen papa, lii du jur jàmm. Boo mul mor dina am blessé wala ñu tëj école yi ba ma li bañ li jënti lii pare, ah, élèves yi.
Mais yow ay frigo foofu gis ceeb bu ñu congelé. Sénégal loolu moo am fa moom. Sénégal, non non, Mbaw, loolu moom amul Sénégal. Sénégal sa xëy di togg.
Loolu daal Loolu daal dama rëcc. Loolu moom wóoru ma leen ko wax moom. Loolu moom damaa rëcc moom, billahi damaa rëcc, barke Sëñ Tuubaa damaa rëcc.
Tudd ñu fi benn dëkk nag, bu leen ñuy indil benn problème.
Moom ceebu frigo ak ñàkk a togg reer moom damaa rëcc. Moo waxaat loolu, mun leen wax moo waxaat ko duñ togg reer, dama ko waxaat de moom.
Yàlla baax na.
Mun leen a wax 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 mu waxaat.
Yàlla
baax na ñu.